Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bokki julli, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nu xam ne noo ngi dund fan yoo xam ne yu màgg la ba weer wi teraw ba léegi, fan yoo xam ne yu barkeel la, fan yoo xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala tudde na lennam ayyaaman maalumaat, muy bis yoo xam ne yu ñu xam la. Suñu Boroom tabaraka wa taala ne li yashadu manafia lahum, ci fan yii day ñay aj Makka ña ngay teewe ay njariñ ci ñoom. Wa yaskuru smallahi fi ayaamin maalumaat, waaye même ñi ajulit ña ngay ànd ak ñoom di tudd suñu Boroom tabaraka wa taala ci bis yi nga xam ne bis yu ñu xam la, di ko sant ci li mu leen wërsëgal ci ak jur bu ñuy rendi ci fan yii. Mu ne bu ngeen ko rendee, na ngeen ca leel, na ngeen ca jox koo xam ne ku ko aajowoo la. Suñu Boroom tabaraka wa taala ci fan yii, muy 10 fan yi, digle na ci ñu di ko tudd lu bari, tudd goo xam ne nag tënkuñ ko ci wenn waxtu, tënkuñ ko ci benn barab. Fu mu dikkee ci sam xel mu jàppandi ci yow rek, nga daal di tudd suñu Boroom tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul yenn bis yoo xam ne gën na fa suñu Boroom tabaraka wa taala wala mu gën faa sopp jëf ju baax ci biir fan yi. Jëpp jëf ju ñu mën a jëf ak waxtu wuñ ko mën a jëf, ñu jëf ko ci 10 fan yii, ci la gënale suñu Boroom tabaraka wa taala, ci la ëppe ngëneel. Mu digle moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon nag na ngeen ci baril lu ngeen di sabbaal Borom bi, lu ngeen koy tahlil di wax laa ilaha illa Allah, lu ngeen koy taxmid di wax alhamdulillah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Loolu moom jullit bi daf koy baril. Saxaaba yi tënkuñu ko woon ci wenn waxtu, bu ñuy dox ci mbedd yi ña ngi koy wax, buñ nekkee ca marché ba ña ngi koy wax, buñ nekkee ca jàkka ja ña ngi koy wax, buñ nekkee seen biiri kër ña ngi koy wax. Bis yi ba tey ëmb na ci biiram bis bu màgg, muy bisub juróom-ñeenteel ba di bisu Arafa, di bis boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala ci la mottali diine ji, ci la mottali xéewalam itam ci ay jaamam. Suñu Borom ne al yawma, tey jii muy bisu Arafa, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Matal naa seen diine, mottali naa sama xeewal ci yéen, gërëmal naa leen diine ji ni mu mel di lislaam, mu mel noonee mu mel ca jamono boobee. Borom bi gërëm na ko, nangu na ko, loola mooy lislaam. Moo tax kon kenn waru caa jéem a wàññi dara wala nga di ca jéem a yokk dara. Lislaam boobee na mu meloon, jullit bi war naa xër ci xam ko, ndax kat dafa waxaat ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fala yuqbala minhu. Lislaam bii mu walide ca Arafa, nee na ko sàkku beneen lislaam bu wuute ak moom, Yàlla du ko nangu, te wa huwa fil axirati min al xaasirin. Lu mu ca mën a daj ak lu mu ca mën a sonn sonn, te lislaam booba wuute ak boobee Yàlla nangu woon, gërëm ko, radiit, radiit la wax na ci rida, loo ca def rek Yàlla gërëm na ko.
Moo tax kon ñuy jàng, di sonn ci jàng diine ak di wut dalil ci lépp lu ñuy def ci diine, ba mu wóor ne ci lislaam la bokk. Loolu lu mat di yittewoo la. Bisu Arafa boobu bu jàllee, bis ba ca toppaat mu yawmu naxar, moom it bis la boo xam ne lépp ci biir 10 fan yi la nekk. Suñu boroom yëkkati na daraje bis boobu, kaweel ko lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le ne mooy xayru ayaami dunya, moo gën ci bisi adduna bi. Suñu boroom tudde ko yawmul xajjil akbar, bisub aj bu mag ba, ndax li ëpp ci li ñuy def ci aj ci bis boobu lañ koy def. Guddi googu la ñuy jógee Arafa, jaar Musdalifa, ñëw Munan, xëy sànni jamra yi, dem def tawaaful ifaada. Yooyu yëpp ci bis boobu lañ koy def, daal di watu, daal di def taxallul, muy yawiku gu jëkk gi ci aj gi. Kon li ëpp ci li ñuy jëf ci aj gi ci bis boobu la, moo tax ñu tuddee ko yawmul hajjil akbar. Waaye mu nekkaale it goo xam ne jullit ñi dañ ci sàkkoo jege seen borom tabaraka wa taala ci tabaski yu ñuy rendi, ngir di ci topp sunna Ibrahim alayhi salaam, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo dundalaat sunna soosu ci ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Kon fu jullit mën a nekk rek, bis boobu da ciy jaam borom bi tabaraka wa taala, di ànd ak ñay aj Màkka, jaamu googee nga xam ne ca la ñu nekk. Waaye 10 fan yooyu bu jàllee, 3 fan yi ci sës moom itam fan yu màgg la. Borom bi tabaraka wa taala tudde ko ayyaaman maadudaat, ayyaaman maadudaat, fan yoo xam ne fan yu ñuy wàññi la, fan yu ñuy lim la. Borom bi ne waskurullaha fi ayyaamin maadudaat. Borom bi moom itam 3 fan yooyu, mu 3 fan yi topp ci bisub tabaski, suñu borom digle na ci ñu koy tudd lu bari. Waaye tudd googu nag dañ koy tënk ci gannaaw julli farata yi. Fu ñu julee julli farata rek war nañoo def ay takbiraat: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Ku jiite mbooloo sax war nga di ko yëkkati ndax mbooloo mi dégg ko, man ko fàttaliku. Yooyu nag ma ngay tàmbali ca subag bisub Arafa ba sax lay tàmbali, ba ci bisub tabaski bi ak 3 fan ya ca topp, bisub ñetteel ba ca tàkkusaan, buñ jullee julli googa, ndax foofa la bis bayam, ci la ñuy doog a taxawal kàbbar yooyu. Yii lu mat di bàyyi xel la, ndax suñu boroom da koo digle ci biir Alxuraan: waskuru la wax, waskuru wa yaskuru suma Allah fi ayaamin maalumaat, waskurullaha fi ayaamin maadudaat. Kon tudd yooyu ëpp nay sàggane, ëpp nay ñàgg def. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammad wa ali baytihi tayyibin altahirin, warda allahuma an xulafaihi rashidin wa an sahabati ajmain والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، واجعل بلادنا بلادا آمنة مطمئنة رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم يسر لحجاج بيت الله الحرام حجهم، وأعنهم على أداء مناسكهم، واجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.